UCAB FM.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla gi ñuy def. Ñoo ngi nuyu ak di ziyaare sëriñ bi, di ñaan Yàlla sunu Borom yàggal ko fi te may ko fan wu gudd ak wér, bam yeggale mboolem naalam yi tañ ànd koog moom. Mbokki jullit yi, xam ngeen ne waxtu wu nekk jullit war nay nafaraat ndigali sunu Borom yi tabaraka wa taala ngir gën caa mën a gën a tënku, di nafaraat itam yi ko sunu Borom tabaraka wa taala tere ngir mu gën koo mën a gën a may moytandiku. Tey jii nag ñoo ngi jëmaat ci lu jëm ci àqi dëkkandoo, te muy àq joo xamante ni itam sunu Borom tabaraka wa taala jox na ko yitte lool, ndax bi mu waxee ne waabudullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ixsaana wa bi dil qurba wal yataama wal masakin wal jaari dil qurba wal jaari l junubi wa saaxibi bil jambi wamni sabil, balaa ya ja jeex. Foofa sunu Borom tabaraka wa taala dafa joxe ndigal, dugal ci biir itam lum tere. Lam digle moo ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara. Kon lam ñu digal moo ñu jaamu ko moom rekk, lam ñu tere itam moo ñu bañ koo bokkaale dara wala kenn. Waaye mu sësale itam ca ndigal yi ne wa bil walidayni ihsaana, nañuy rafetal jëme ci way jur yi ak way jege ñaale yi ak jirim yi ak miskin yi. Noona la ko toppe ba ci àqi dëkkandoo, nee na ñu bàyyi ko xel. Te dëkkandoo nekk koo xamante ni su Yàlla dogalee mu nekk ab jullit te nekk dëkkandoo, àq ji doxoon diggante jullit ak moroom ja da cay seddu ab cëram ba noppi am luñ ko ca tegalaat, te mooy àqi dëkkandoo. Kon moom bu Yàlla defee nga am dëkkandoo boo xam ne jullit la, ñaari àq dox na sa digganteeg moom, muy àq ji nga xamante ni moo dox sa digganteeg sa mbokkam jullit ak àq ji nga xam ne moo dox sa digganteeg koo xamante ni sa dëkkandoo la. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam fonkoon dëkkandoo lool, ba ne woon koo xamante ni bëgg na ak ngëmam ak njulliteem mat, nay rafetal dëkkandoo kam dëkkandool. Ahsin mujawarata man jawaraka takun muslima. Kon bokk na ci lii tax ak njullite mat mooy boo amee dëkkandoo ngay rafetal seen diggante, ngir jëfandikoo ndigal loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Yonente boobu itam alayhi salaam moo waxoon ne daana faral di gis Sayyidina Jibril alayhi salaam muy ñëw ci moom di ko dénk lu bare bare itam dëkkandoo.
Nee na daal yoon ya bari na te tegaloo ba yegg ci waxtu woo xam ne moom yonent bi yaakaaroon na ne benn bis Jibril dana ñëw ne ko dëkkandoo mii bokk na ci ñi donnu. Ma zaala Jibrilu yusini bil jaar xatta donantu annahu sa yuwarrisu. Moom yonente boobu itam alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, gëm ne bis penc dana ñëw, na ngay teral sa dëkkandoo. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu. Kon loo xamante ni nag dana tax sa gëm Yàlla mat, te ponki gëm Yàlla yépp bokk na ca itam gëm na bis penc dina ñëw, lay tax loola gën a mat, nee na bokk na ca boo amee dëkkandoo nga koy teral, di jëf-jëf ju baax ak wax ju baax jëme ci moom. Mu waxaat feneen te moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ab jaam day ak ngëmam du mat li feek dëkkandoom amul kóolute ci moom. Bu fekkente ni sa dëkkandoo waxtu nekk mi ngi séentu ci yow wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw, loola dana tax sa ngëm manqué. Waaye safaan ba itam, su fekkee sa dëkkandoo buñ ko laajee sa digganteeg moom, mu ne mësuma wax wax ju ñaaw, mësta jëf-jëf ju ñaaw itam jëme ci man, loola day tegtale ne kon sa ngëm mat na. Laa yuminu abdun xatta yamana jaaruhu bawaiqa. Ñu nett itam ne am na waaju dikkoon ci Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhuma, ne ko sëriñ bi, mu ne ko waaw, mu ne ko man de dama am dëkkandoo boo xamante ni sama digganteeg moom neexut, ndaxte la dox sama digganteeg moom daal mooy waxtu nekk damay lor ci ay wax ak jëf, day yegg sax ba di ma daggal ay saaga. Waxtu it nekk itam day seet luy xatal sama dundu, jay xëy di ca gont. Abdullah ibn Mas'ud ne ko kooku de Yàlla dalaa nattoo dëkkandoo boo xamante ni lañ ko digaloon defu ko, waaye ginnaaw nag mi ngi mooy Yàlla ci yow nag, yow li ma lay digal mooy nga dem te topp Yàlla ci moom. Mooy jëf ju ñaaw ju muy jëf jëme ko ci yow, na ngay koy faye jëf ju rafet. Wax ju ñaaw ju muy jëme ci yow, yow dénk naa la nga koy faye jëf ju wax ju rafet. Inna li jaaran yudini wa yastumuni wa yudayiqu alayya, fa qaal izhab fa in huwa asa Allaha fiika fa atii llaha fiihi. Naka noonu itam ndekete rafetal ak dëkkandoo bokk na ci liy tàbbal nit aljanna, waaye ñàkk koo rafetal ak salfaañe ko nag dana waral nit ki itam tàbbi sawara, wala yaasu billah. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee nañ koon jigéen jee day nuuru na ne jàmbaar la, ndax day bëccëg yëpp da koy màng di ko woor, guddi yëpp dañ koy gis muy taxaw di naafila. Bu dee am na sikk daal, sikk sañ gis ñun mooy day lor ay dëkkandoom. Waaye xool leen la ci yonente ba toftal, nee na hiya fi naar, nee na jigéen joojee day këram mooy sawara. Nga xam ne kon loolu ku ko settantal da nga xam ne kon lam doon def ci lu baax lépp, muy koor ak bëccëg gaak naafilay guddi yooyu yépp, la ko ko yàqal mooy dafa fonkutoon ay dëkkandoom, daan jëf-jëf ñaaw jëme ci ñoom. Inna fulaanatan tasuumu nahaara wa taquumu leyla wa tu'di jiraanaha, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam hiya fi nnaar. Mu am itam ku ñëw ci yonent bi aleyhi salaatu wasalaam di ko jàmbat ab dëkkandoom. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ne ko tey ngaa muñ. Mu del siwaat jàmbataat ko ko, mu ne ko tey ngaa muñ, ba ca ñeenteelu yoon ba yonent bi ne ko li ma ci xam mooy nga fob say bagaas yépp teg ko ca mbedd ma, ngir am na loo xamante ni moom laa lay séentul ci boo génnee say bagaas. Loola insha allahu danañ ci yegsi ci kanam soobe Yàlla. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñoo ngi tolloon ci kooku doon jàmbat ab dëkkandoom, jàmbat ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay yoon. Yonent bi doon ko muñloo ba ca ñeenteelu yoon ba, yonent bi ne ko xawma ci dul kon ñu jébaane ko. Noo koy jébaane mooy na nga génne sa Bagaas yépp teg ko ci digg mbedd ma. Waaja fa bagaasam yépp génne ko ca digg mbedd ma, génn kër ga. Yeneen dëkkandoo ya fu ñu rombee bagaas ne kii lu tax mu génn bagaasam yi, lu tax mu génne ko? Ña xam digganteem ak dëkkandoom boobee daal ne dafa mënta gàddooti coono bi ko dëkkandoom bi teg ak loraanga yim koy teg, moo tax mu génne bagaasam ci digg mbedd mi. Ku dégg lool rek daal ne kooku de Yàlla na ko Yàlla rëbb. Ba wax ja bare, dëkkandoom boobee moo dellusi ci moom ne ko dimbule ma nga fabaat sa bagaas yi delloo si ko ci biir kër gi, ndax lii mënatuma koo gàddooti. Giñ naa ci Yàlla ne dootuma la tegati loraange. Loolu nag lañ ciy dégg kon mooy kon dëkkandoo bu lay lor te dëkk ja jar na jéebaane ko ngir mu dellusi ci ak njub. Jéebaane googu nag danga koy def ngir laabire ko, ngir mu xam ne lor dëkkandoo baaxut. Te àqi dëkkandoo nag yëmut ci nga bañ koo teg loraange, loolu baax na lool, waaye itam loraange ju jóge ci moom nga gàddu ko itam, loola beneen daraja la. Doo yem ci gàddul ko loraange jooje itam, waaye danga koy laabiire ngir mu xam ne lor dëkkandoo baaxut. Kon bul lor sa dëkkandoo, te su la loree na nga jéem a gàddu loraange ja, te nga yërëm ko te di ko digal lu baax. Ak dëkkandoo yu nag mën nañ caa lim: soo njëkkee taseeg moom, soo njëkkee taseeg sa dëkkandoo, nga njëkk koo nuyu, wax ko asalaamualeykum. Te boo dee wax ak moom itam, wax ja nga bañ koo guddal, ndax am na dëkkandoo yoo xamante ni bëgguñ wax ju gudd. Te boo dee jàmmanteeg moom itam, nga bañ koo laaj laaj yu bari yoo xamante ni day aju ci dund ak boppam wala dund ak njabootam, loo xam ne bëggut ku ca xuus ba sori ca. Te bu woppee itam nga seeti ko te bañ faa toog di fa yàgg ca. Te su fekkee dafa am musiba mu wàcc ci moom itam nga defal ko, bu amee kum faatule itam nga jaal ko. Su nekkee ci mbégte itam nga ndokkeel ko ca te ànd ak moom ca mbégte moomee, yéene ko ko. Su juumee itam nga jéggal ko. Bul tabax sab tabax itam bam tiim kër ga, ba lu muy def ca këram nga koy séen te bëggut ku gis loola. Bul fob itam ab poto wala ab tabax nga wéer ko ci ab miiram ba miir ba mën caa daanoo. Bul ubbi sa guccurum ndox itam muy tiim këram ngir bëgg a fexe sa kër ndox du fa taa, waaye lu fa naroon taa nga wàcce ko ci sa kër dëkkandoo, loolu itam rafetul. Doo xatal yoon wa muy jaar ba mën a yegg biir këram, maanaam buntu këram bul fa teg ay bagage lu mel ne móol wala nga fay sotti suuf boo bëggee jàll ci biir këram di am jafe-jafe. Lépp loo xam ne itam daf koo ŋàbb, mu wóor la ne biir këram la ko jëmee, benn mu téye ko ci ay loxoom wala mu dugal ko ci ak mbuus, loola itam bëgguñ ci dëkkandoo mu koy yërndu di bëgg a xam ngir bañ kumpa ak bëgg a xam loolee mu ngàbb jëmee ko biir këram lu mu doon. Su fekkee itam awraam wuññeeku na nag ko sutural. Naka noonu itam su ko bàyyee ak njabootam ngir tukki wala fàddu dem fenn, na koy xoolal këram googe di xam ñey dugg ak ñey génn. Na koy jubbanti itam di ko xamal lu aju ci diineem su fekkee laaj na ko ko, di ko xamal nu ñuy julleeg nu ñuy jàppe ak nu ñuy defee xamee sa farate jëmmam su fekkee soxla na ko te laaj ko ko. Naka noonu itam na koy xamal mbiram àddunaam, lu aju ci liggéeyam, luy tax mu gën a jëm kanam itam su ko mënee nag ko def. Loolu lépp nag ay àq la yoo xamante ni dana dox diggante dëkkandoo ak moroom ja. Ku ñuy wax Abu Dharr radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon na ko ne ko soo ko mënee na ngay baril sab ñuluk, sa ñulugu cin na nga koy baril, ndax nga mën a sédd wala nga yakkal Lenn ci say dëkkandoo, te bul dëkk di lekk di leen bàyyi wala nga leen di fàtte, ndax loolu rafetul, jékkul, ndax ak dëkkandoo def koy rafetal. Iza tabaxta qidran fa aksir maaha, summa ndur baada ahli baytin fi jiranik, summa agrif lahum minha. Loolu lépp bokk na ci rafetal sa diggante ak jëkk dëkkandoo. Mu amoon ku dikk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko: yonent bi, li ñuy wax lépp ci ak dëkkandoo ak rafetal ko, dama bëgg a xam nan laay mën a xamee ne ndax maa ngi rafetal sama dëkkandoo ak ñama dëkkal wala maa ngi koy ñaawal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: na nga def say dëkkandoo ñuy say seere, nañ la mat seere ci sa saw doxalin, sa diggante ak ñoom. Ndax su fekkee dégg nga leen ñu naan sunu dëkkandoo bii day, wax dëgg Yàlla, mi ngi wax wax ju baax jëme ci ñun, di ko jëf jëme ci ñun, na la wóor ne boobaa rafetal nga. Waaye su fekkee dégg nga nag ñu wax la ko jàmmaarloog yow, wala ñu la koy jëwee ci ne rafetaloo ak dëkkandoo, rafetaloo ko ci jëf, rafetaloo ko ci wax, na la wóor ne boobaa sag dëkkandoo ñoom rafetul. Kayfa li an a'lama ida axsantu aw asatu? Qaal alayhi salaam: ida samicta jiranaka yaquluuna qad axsanta faqad axsanta, wa ida samictahum yaquluuna qad asata faqad asata. Kon say dëkkandoo mat nañ la ay seere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon itam ne ku Yàlla namu ci moom aw yiw, dana ko neexal. Ñu ne ko: nan la koy neexale? Mu ne day def ab digganteem ak ay dëkkandoom day rattax bañ nekk ay soppeem. Man araada allahu bihi xayran assala. Qiila: wa ma asalu? Qaala: yuhabbibuhu ila jiraani. Ku baax ku ñu wax Mujaahid tam nee na bis dama seeti woon mbokk mu baax di kilifa di Abdullah ibn Omar, ma fekk mu digal as ngóoram mu koy feesal ab gàtt. Waaye la ma seetlu daal mooy Abdullahi waxtu wu nekk, diggante bu nekk, ma ngay wax ngóoram soosee naan ko: boo feesee ba noppi, bul fàtte sun dëkkandoo bii nga xam ne ab yahud la, bu ko fàttee cëral ci yàpp xar mii ngay fees. Nee na ma di ko mu koy baamtul, di ko baamtul, ba ma ne ko: sëñ bi, xanaa lii ngay wax de ñor na la? Mu ne: ah kay, mënumaa ñàkk ñor, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu doon dénk dëkkandoo bañ yaakaaroon ne bis dana ñëw mu ne ñu dëkkandoo day doon. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne aw yiw la ñu ëmbal te bëggal ñu ko, moom yemalewu ko tan ci yemalewu koon ci dëkkandoo rek, dana lépp wala képp kuy mbindee fa mu Yàlla na nga koy ëmbal aw yiw. Kunu muhibbina alxuyura li jamii xalqi ilahina almuqaddimi albadi. Nee na woon tam ni nga bëggee nit ñi nekke ko ak yow, na nga nekkeek ñoom noona. Wa kun maa annaasi jamian dëhraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Nee na woon tam diggante sa diggante ki dëkkandoo ak nit ñi doonu ne waxtu nekk lay neex. Léeg-léeg ñu tooñ la tooñ goo xamante ni da ngay yaakaar ne ñoo ko tey, waaye nee na booba waa nanga ko jéem a gàddu, supporté ko. Wa in jafaaka faxtamil jafwatahu. Léeg-léeg itam ñu juum njuumte loo xamante ni da ngay xam ne njuumte la, nee na boobaa na nga leen suturaal. Waaye mu tënk ko ci lu gàtt nag ne: waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Nee na mbindeef moo gis rek na nga ko warmaal, jox ko cër ngir Yàlla ma ko bind, te def ko ngir jëm Yàlla ma ko bind. Lam jeexale woon wax ji nag ne li dox seen diggante ci ay warugar, li dox sa digganteeg ci ay warugar ak àq mu war a jóge ci yow jëm ci sa mbokki nit, nee na nanga ko def yow, waaye àq yañ la yor sax bul séntu yow ñu fay la ko. Kon nag lii lépp ku ko dégg da nga xam ne diggante nit ak moroomam dis koy war di rafetal, rawatina diggante nit ak dëkkandoom. Kon Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbule. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
UCAB FM.
على آله وتابعيه ومن تبعهم في إزالة الإفك. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci jéggale. Gannaaw bu ñu jiitalee ca gannaaw a gannaaw jéllale. Jéllale moom la gone yi di wax bàyyi mu sedd. Jéggale nag mooy loo xam ne ki nga ko siqal mën na koo bañ a yëg, waaye moo la ko da nga koy jéggal te du yëg ne jéggal nga ko, xam na ne moo la ko def. Woroom xam-xam yi wax ne bunt la bu yaatu bu jëm ci baat bi ñuy wax al ihsaan. Ñi nga xam ne dañu ne diina ñett ko tënk: al iman wal islaam wal ihsaan. Te lu ci nekk ne ci alquran. Aminu billah am na ci alquran, aslimu lahu am na ci alquran, ahsinu am na ci alquran. Ñu ne nag jéggale loo mën a faj bunt la bu yaatu bu jëm ci ihsaan. Al ihsaanu an taabuda Allaha ka annaka taraahu wa in lam taku taraahu fa innahu yarak. Alquran ne faafu anhum wasfax inna Allaha yuhibbu almuhsinin. Ñu dellu wax ne it bu fekkee da nga jóge geneen wet it, mën ngaa dajeeg bunt ba ca jëm, bunt bi jëm fan? Yërmande suñu boroom, njëggalu suñu boroom. Wa in taafu wa tasfahu wa taxfiru fa inna Allaha gafurun rahim. Waaye nit mën na caa amee lool, du xam nu mu toll ci ab yool, muy ñu tooñ la nga mën a fayu waaye jéggale, te ka ngay jéggal sax du yëg ne jéggal nga ko, maanaam du yëg ne jéggal nga ko, waaye xam na ne def na. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waaye lu gaaw la it ci am ngërëmul Yàlla. Yàlla mi ngi wax ci alquran ne jëkkante leen jëm ci lan? Wuti njéggalu sunu borom. Njéggalu sunu borom ku ko am dana dugg aljanna joo xam ne mooy gën a yaatu asamaan ak suuf. Fekk ma ngi ko fa bàyyiloon almuttaquun. Mu mel ne dañ ko laaj almuttaquun ñu leen di xàmmee, mu ne ñi nga xam ne dañuy jël seen lañ man di ci dimbale ñañ tane ci lu fës ak lu nëbb, te buñ meree kenn du ko xam, te fuñ taseeg nit ñi may leen jàmm. Day na ñooñu de ci soppee suñu borom yi la ñu bokk, moo tax duñ ko mën a sori, donte moom tënkuwut ci fu muy nekk, fu ñu jegee ko sori. Wa saari'u, am ñu jàng saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin alladina yunfiquna fi sarraai wa darraai walkaadimina algayza walcaafina an innaas wallahu yuhibbu almuxsinin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ñu def lu jar mer, mu ne fatiix mer ma wann te man koo faj, Yàlla dana ko rappel bu ëllëgee. Rappel mooy ñu daje fi barab di fa wut dara, fekk seen tura nga fa woon, ñuy woo par kenn. Su boobaa moom Yàlla dana ko woo, jiital ko ci ñi gën jikko ci nit, boole koog nag joxoñ ko jigéen ñoo ñuy wax alxuurul ayn, mu tànn ko lu ko soob, ñekk def door a ñëw tànn. Waaye ku ñuy wax Uqbata ibn Amir al-Jahani nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko bis doo ñëw ma xibaar la Li gën ci li waa àdduna di yor, ñu naan diw borom jikko ji rafet la. Mu ne ko ah kay, mu ne ko ku la dog jokk ko, ku la xañ jamono bañ ko séddale loo, yow boo séddale sédd ko, waaye ku la tooñ te xam ne tooñ na la, jéggal ko te mën na ko bañ, te bu mu xam ne sax jéggal nga ko, waaye bu ko doxee ak moom, bu ko waxee ko. Ku ñuy wax Fudayl ibnu Fayaad, sëñ bi tudd na ko ci téeréem bi mu tuddee Silkul Jawaahir fi axbaari sarair lu bari. Nee na bu nit ñëwee dina jàmbat mbokkum jaamam. Njàmbat nag ñaare lu munta faj moo ci gën a bari, wala lu ko naqari te xamut fu muy dem te mënu ko ko wax. Nee na bu fekkee moom la ko séqal, bu ñëwee ba wax ba ne xaaw, nee ko jéggal ko, ndax kuy jéggale yaay gën a jege Yàlla ñépp. Su ne sama xol attanut ma jéggal ko, dama koy bàyyeeg Yàlla. Mooy ne soo ko bàyyeeg Yàlla de baax na, waaye soo ko jéggaloon li mooy gën ci yow, ndax su boobaa jaar nga bunt, jaar nga ci yoon woo xam ne bunt ba ngay mujj a àgg dugg doo ko réccu. Kon jéggalee ngi noonu, loo xam ne mën ngaa fayu mooy faj ko rek, nga ne ca pat ba ña ko séqaloon. Saa bu ñuy taseeg yow duñ xam fu ñuy jaar, ndax xamuñu loo namm ci ñoom, te fekk te yow nammoo ci ñoom leen. Yàlla na ko Yàlla defal. Bokk yi, kiy jéggale nag, ki jikkoom doon jéggale ba sexeñ ci moom, du fekke mukk luy yàqu, du fekke luy yàqu, du fekke mukk kuy toppanteeg moroomam. Fu mu dégg kuy toppanteeg moroomam dana ca dox ay tànk, ndax lii ci moom jikkoom jooju mu yor ak jàngoroom jooju, bu dee jàngoro la, bu balaa jekk rek wàll ko ñëpp. Te day mel ne bu ko wàlliwut du am jàmm, day mel ne day fees dell ci boppam, mënut a dégg kuy tongoog nit, mënut a dégg kuy toppanteeg nit, te man koo jéggal. Loolu nag jikko ju mat a wër la. Suñ demee ci suñ fi ñuy yóbbu nit ñi di leen fa àtte, ñun lislaam moom amaguñ ko, waaye li amaguñ ci réew mi la ca ëpp mënoon naa bañ a dem ca àttekaay ba, yéeg ak wàcc, alal ju bari dem ak jot dem, yàqoo ci ay bokk am, yàqoo ci ay dëkkandoo am, ba kenn du nuyu sa moroom. Am na ci bokk ci ndoge sax jaare sax dog. Su fekkonte ne jàngale nañ ci daara yi jéggale, muy mu def lu ne weng te xam ne def na la ko, nga ne patt ak moom, su ci nit ñi tënku woon, yaakaar naa ne léegi tey foofee tàmbalee féex, ndax léeg-léeg ñu yóbbu fa ci nit ci loo xam ne du dara, wala boog mu séq ak koo xam ne moo ko ëpp doole sayir, mënoon koo jéggal te du ko wàññi dara, mu tëkku ko ne ko dana ko def nangam te loxoom du ko laal, dana ko duma te loxoom du ko laal. Moo ne léeg-léeg mu wax dëgg, ndax lañ ko fa yóbboo du xam lu mu doon. Su ko defee nag ñi ñu yóbbu it war nañoo jàng jikko jéggale. Su dee loo xam ne jëru ko, ñu wootee ca biir ak bokk, xam ne ñoo bokk liñ bokk, mënatuñoo ko séddoo. Bu dee réew mi la, xas nañ bokk ñuul bi ñuul ga noppi, ñuulaay bi ñoo ko bokk ba noppi, mënatuñ ko séddoo. Ñuulaay bi moom ñoo ko bokk moom, mën nañoo bokk sax làkk wu ñu benn làmmiñ wu ñuy waxe, loolu it kenn mënatu ko séddoo. Su boobaa bind la bopp ñëpp dañ ko war a jàng, mooy ñi xam ñi séq ci mbedd mi ba fañ koy yóbbu, ñu war leen a tàggale naan kii moo am dëgg wala kii amul dëgg. Loolu nag danañ ci jaare ndokkeel ci doomu daara joo xam ne fan yi sottal na lu tëwoon ñu bari, du ma ni ñëpp de, waaye tëwoon na ñu baree bari, muy sunu mbokkum daara mu siggal daara lool. Daara nag mooy lan? Mooy ñan? Daara mooy ñi nga xam ne ñoo bokk pas-pasub lislaam, ñoo bokk alquran, Gëm ko. Ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent si ko jiitu woon ñëpp, gëm leen, gëm ne ay jaamu Yàlla lañ, Yàlla yónni ci jaam ñi. Gëmandoo alquran, gëmandoo jenn xebla ji ñuy jëm, gëmandoo weeru koor wi, gëmandoo ku génn ku amalal da ngaa war a di génne asaka, gëmandoo julli yi juróom, tudd naa xibla. Kooku nag bokk yi ay bokki jullit yoo xam ne ñoo bokk der bii ma wax léegi, nekk ca penku. Lii ñuy wax ci sunum réew, jàmm di ci xew, dañoo am laytaay ju dëgër ci nit ñooñ jàng nañ jéggale ba mokkal ko. Suñu woon lool lay xew fa mën na ciy xew. Ana lu fa xew? Mooy li ñuy waxtaane ci biir réew mi rek. Bokk yi koo ne sa maam mooy diw ak diw ak diw, ba mu ne waaw xam naa ko, ne ko xamutoon xam, nga ne ko moo dàq maami diw at sàngam ci barab sàngam, moo ko dàq, moo ko rey daal, wala moo ko dawloo. Loolu bokk yi ko amutoon laytaay bu ci jàmm jëkkee du ci mucc. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, bañ amee ñoo xam ne ñoom jàng nañ jéggale ba mokkal ko rupp ra génne ko seen jëmmi bopp ji, waaye fuñ dégg lu aw nit wërta séq tam nar a sori, ñu laltaay seen jéggal ko ngay taxaw ca yóotu ba àgg foofa, dox ca tànk jàmm, Yàlla may leen ca ndam. Kooku mi ngi tudd Sëriñ Mahi Niass. Réew moom mu demoon la fa na ci ay giir kenn xamul mu toll ak i xeet, kenn ku ci nekk toog fam toog ne soxlaalut moroomam dara. Te sax kat waxuma la bokk réew mi, waaye ñoo bokk sax diina ji far. Lu tuuti moo leen di tàggale ca ay maam ak i maamaat. Ku ñëw topp ko di ko xoolee say moroom, ku ñëw di ko xoolee say moroom, ba yàgg jël ay gànnaay sës ca. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Moom nag mu ne ab liggéeyam ba muy jàng xam-xam, bokk yi xam fa mu jëm, jàng fa mu jëm mooy xam. Ku àgg fa xam nekk, su fekkee jëfewu ko, yàq na waxtoom. Xam-xam lu ñuy jëfe la, di ci jëf di dox sa diggante sa borom, waaye di ci jëriñ jaami Yàlla yi. Mën naa weesu ñu wër la ngay jàngale, waaye foo dégg mbokk muy mbokkum diine di mbokkum jullit, ñu bokk ay der ñuul kukk, bokk seen suuf si muy Afrika, mu ne liggéey bi daa war a gën a yaatu, dem fa di yéeg ak a wàcc ci ay coono, te ku ko xool da nga xam ne mag la. Waaye nag dañ ko waajaloon, jàngal nañ ko, yar nañ ko, yee nañ ko. La Sëñ Fallu waxoon ne Sëñ Cerno lañu Sëñ Tuubaa booleel, jàngal ñu bañ ne ar yar nu bën na nër. Am na buñ koy dolli nag, waaye moom bu yàggul laa ko soog a tàmbalee dégg. Waaye kuñ ko defal te xam loola warteef, soo jóg di dem du doon sa sago. Da nga leen bërit ne fee musiba nga fay bëgg a am, ñu ne la déet bul wallu ji, mu ne jaral na ma, ndax tàmm na jéggale. Kon mbokk yi, kuñ jàngal bam xam, mën naa defab liggéey jàngale, waaye war naa defab liggéeyam it ni ñii ñooy ñaar rek. Fu mu ko dégg ñey jéem jéem mënuñu dara, mu sukkandiku ci pas-pas biñ bokk, ab xam-xam bu leer bu mën a waxee ak nit, kenn ku ne mu fekk la fa nga ne mën a wax ak yow te du la wan boppam, bañ nangul ko. Bokk yi, loolu ndamul Sénégal gii la, ba mu gannaaw bu mu doonee ndamul daara, gannaaw bu mu doonee ndamul daara, doon ndamul Sénégal loo xam ne jaadu woon na tey buñ ne day ñëw ñépp dem gàttanu ci ko. Bu dee ci wàllu làmmiñu Saalum ñu ne tàcc ci ko, tàcc ko, dem tàcc ci ko, ba mu bañ xam ne jenn jëmm moo demoon. Waaye ba mu sottee Afrique yépp ñoo ko séddoo, waaye rawatina nag waa Sénégal gi nga xam ne fi la cosaanoo, jóge woon fi dem, ak waa daara ji nga xam ne ci la soxi ko. Kon yoon waa nga noonu, kenn ku nekk na jéer xool Kam gën a jegeel ca koñ ba mu dëkk, mu roy ca jéego yooyu. Su fekkee xam na ca koñ ba mu dëkk ñoo xam ne duñ nuyoonte, na fexe xam la mu doon, dox ca ay tànk, ñu jéggalante. Su fekkee dëkk ak dëkk la noona, su fekkee ci biir réew mi la it, fu mu mën a dem na fa dem, lu mu mën a wax ci lu baax na ko wax, ba jéggalante doon garab gu fi sax goo xam ne duutu fi jóge mukk. Ndax kat waxuma jéggalu gi xew léegi rek, fab lam bëgg a def teg ca pegg, fab dem wëri jéggalu ba am ko teg ca pegg ba def lam bëgg a def, bu noppee ne maa ngi jéggalu, waxuñu lool. Waaye mooy ku juum, ku juum la ñuy jéggal, wala nga rafet njort ci ne lii mu def njuumte rek la, waaye wëri jéggalu ba am ca lim bu takku teg ci sa biir kër, loo bëgg a def def, boo noppee ne maa ngi jéggalu, mu daxa fa naax saay, du jikko ju rafet. Waaye kuñ tooñ war naa mën a xam ba xam kii ku mu ko séqal, lu mu ko war a séqi ak moom, mu jël ko te Yàlla tax. Waaye mbokk mi daal siggil na ñooñ daara, siggil na réew mi, siggil na der bu ñuul. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd te def ko muy ndenc bu Yàlla dencaloon lislaam ba lislaam gépp jariñoo.
UCAB FM.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، إن الأمانة مما أمر بها الله سبحانه وتعالى وحث الرسول صلى الله عليه وآله وسلم المسلمين على أدائها، وهي من الدعائم الأساسية التي تقوم عليها الحياة الإنسانية وتنشئ الثقة بين أفراد المجتمع، وقد أوجبها الله على الناس وأمر بأدائها، وحث عليها الرسول صلى الله عليه وسلم وبين منزلتها من الدين ومنزلة صاحبها يوم القيامة. يقول الله تعالى في إيجاب أداء الأمانة: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. ويبين الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أن الأمانة من كمال الإيمان، وأن ضدها وهو الخيانة من صفات المنافقين. فيقول صلى الله عليه وآله وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. ويقول: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها: إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. ومن ناحية أخرى يبين الرسول صلى الله عليه وسلم منزلة المتصفين بالأمانة في الآخرة فيقول: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, lii ñuy wax wóor ak sàmm ndénkaan dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ci la dundug nit ñi di Taxaw. Mooy tax itam ba wóoloonte am diggante nit ñi. Yàlla da ko digle itam, dafa digle ñuy doon ñu wóor di sàmm ndénkaan. Yonent bi itam soññee ci, wane itam wàccuwaay bi mu am ci diine, wane it wàccuwaayu ñi nga xam ne loola nekk na ci ñoom, mooy ñi doon ñu wóor ñuy sàmm ndénkaan. Yàlla dafa wax ne Yàllaa ngi leen di digal ngeen di sàmm ndénkaan yi, te bu ngeen dee àtte itam ngeen di àtte ci maandu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam wone ne wóor ak sàmm ndénkaan ci liy matal ak ngëm la bokk. Safaan ba nag te mooy wor, ci meloy naafeq yi la bokk. Mu wax ne ki gëm dëgg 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 mooy ku nit ñi wóolu ci seeni alal, wóolu ko itam ci seeni bopp, seeni jëmm. Wax ne am na melo yooyu ku nekk ci moom na xam ne naafeq bu ma sëkk la. Ku yépp nekkul ci moom it te am lu nekk ca moom ca yooye, na xam ne lu tol noonu ci naafeq ma ngi ca moom. Mu boole ci koo xam ne buñ ko wóoloo mu war, mooy kon ak wóor nekkul ci moom, sàmm ndénkaan nekkul ci moom. Mu won ne it bu ëllëgee ci àllaaxira, ñi wóoroon ci àddina daan sàmm ndénkaan, ñoo yonente ya ak ñi gën a baax ñooy bokk fi ñuy nekk. Sàmm ndénkaan nag ak wóor ci mbir yépp lañ ko soxla. Mbir yépp ci lañ soxla nit ki doon ku wóor, kuy sàmm ndénkaan. Moo xam mu aju ci alal wala mu aju ci leneen. Laaye ji nu waxoon ci tàmbali bi, Yàlla dafa wax rek ne digal na leen ngeen di sàmm ndénkaan, kon ndénkaan lu mën di doon rek dugg na ci. Yonent bi dafa wax ne buñ la dénkee na nga sàmm ndénkaan la ba waxtu delloo ko, nga delloo ko nañ la ko dénkee woon. Te bul doon kuy wor. Boo seqoon ak nit mu wor la itam, bu mu tax nga wor ko yow. Bokk na ci sàmm ndénkaan nag, ndénkaan lool ci li ñu tudde secret la aju, secret. Ni ñuy dénkee nit xaalis, noonu lañ koy dénkee itam secret. Ku wax ak yow ci mbir te bëgg mu yem seen diggante, loolu ndénkaan la. Boobaa itam dañ ko war a sàmm, mooy yemale ko suñ diggante ak moom rek. Yonent bi moom da ko joxoon yitte, bi mu diglee sàmm ndénkaan lu mën di doon it, dafa beralaat cër sàmm ndénkaan lu aju ci secret. Mu wax ne boo waxtaanee ak nit sax, waxtaan ak moom ba noppi mu geestu, bu geestoo rek na nga xam ne lii mu doon wax ak yow dafa bëgg mu yem seen diggante. Ndax geestu gi li ñuy firi mooy mbaa keneen déggunu, mbaa keneen déggunu. Kon booy saa boo xamee rek ne lim wax ak yow seen diggante la bëgg mu yem ci, na nga ko yemale seen diggante. Moo xam dala ko wax bu leer wala waxu la ko, waaye xamee nga ko ci nim doxale rek, xamee nga ci ne dafa bëgg mu yem seen diggante. Loolu mu daan soññee te mooy ñuy sàmm ndénkaan lu jëm ci secret, saxaaba yi dañ koo xamoon ba tënku woon ci. Anas Ibnu Malik ñi gënoon a taqoo ak moom dafa wax ne yonente bi am na lu ma mës a déey, mooy lu ma mës a wax man rek, waxaatuma ko kenn ginnaawam. Wax ne sama wayjur sax wu jigéen, muy Ummu Sulaym, moom sax sàkku na ci man ma wax ko ko, waaye nanguwuma ko. Bi fi yonente bi jógee sax nanguwuma ko wax keneen. Bi mu fi nekk moom waxaalewuma ko, waaye bi mu fi jógee sax nanguwuma ko wax keneen. Ba sama wayjur sax sàkku na ci man ma wax ko ko, waaye waxuma ko. Noo ngi ñaan Yàlla mu boole nu ci ñi sàmm ndénkaan te doon ñu wóor. Di ko ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, sóob nu ci ak njub, mottali suñuy mébét, May nu fanu gudd ak wér ak mu kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Ayyuha al-ixwatu al-muminuun, baada an arafna manzilata al-amaanati min ad-diin wa manzilata al-umanaa'i yawma al-qiyaama, yanbaghi an na'rifa al-umuura allati tutlabu fiha al-amaana. Wal-haqqu anna al-amaanata matlubatun fi jamii al-umuuri allati yu'tamanu alayha al-insaan, sawaa'un kaanat muta'alliqatan bimaalin am bighayrihi. Wa yufhamu dhalika min umuumi al-aayati allati dhakarnaaha fi awwali al-khutba, wa min umuumi qawli rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: addi al-amaanata ila man i'tamanak wala taxun man xaanak. Wa min al-amaanati allati yajibu al-hirsu ala hifziha biwajhin xaas as-sirru alladi la yuridu saaxibuhu an yudaa. Wa qad awsaa biha rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala wajhi al-xusuusi fa qaal: ida xaddasa ar-rajulu al-xadiisa summa iltafata fa hiya amaana. Wa kaana as-saxaabatu radiyallahu anhum wa ardaahum xariisiina ala haadihi al-amaana. Wa mimma yadullu ala dalik qawlu Anas ibni Malik radiyallahu anhu wa ardaah: asarra ilayya annabiyu sallallahu alayhi wa sallam sirran fama axbartu bihi ahadan ba'da, wa laqad sa'alatni Ummu Sulaymin fama axbartuha bih. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi l-aaxirati xasanatan wa qina azaaba annaar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min alxayraati ya Allahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytaana ya Allahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allahu. Warud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir ya Allahu. Tawwil lana umuran, saxix lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiu al-alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
UCAB FM.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، فاعلموا أيها الإخوة المؤمنون أن الإيمان باليوم الآخر ركن من أركان الإيمان، لا يصح للمرء إيمان دونه، وهو يوم القيامة والصاخة والقارعة والطامة والآزفة والحاقة، ويوم الزلزلة الذي قال عنه المولى سبحانه: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يوم مقداره أيها الإخوة المؤمنون 50,000 سنة، يجمع الله فيه الخلائق أجمعين، حيث تدنو منهم الشمس مقدار ميل، ويفيض الغرق منهم بحسب أعمالهم. إنه اليوم الذي يخرج فيه الناس جميعا من قبورهم حفاة عراة غرلا، ليجتمعوا في ذلك الموقف الرهيب على صعيد واحد، فيغشاهم من الكرب ما يغشاهم، ويصيبهم من الرعب والفزع ما يشيب له الولدان، وتشخص به الأبصار، وتبلغ منه القلوب الحناجر. يوم تبلى فيه السرائر، وتحدث الأرض أخبارها، وتشهد الأعداء. يوم يكرم الله فيه أولياءه من الأنبياء والصالحين، بالحوض المورود، ولكل نبي حوض، وحوض نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أعظمها وأفضلها، يرده المؤمنون بالله ورسوله المتبعون لشريعته، ويطرد عنه الذين استنكفوا واستكبروا عن اتباعه. إنه يوم الشفاعة، يوم الشفاعة العظمى لنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ويوم تزويج النفوس الذي ينتهي بتفريق الناس إلى قسمين: فريق في الجنة وفريق في السعير. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. May fàttali sama bopp, mbokk yi, di leen fàttali ne daa bokk ci ponki gëm, wala nit koy gëm, gëm guñ koy nangul, bu koy musal fii di ko jariñ bu ëllëgee, day gëm bis penc, day gëm ne bis penc am na. Kenn du am gëm Yàlla gu mat gu amal njariñ te gëmaaliwut bis penc. Bis bu màgg bu rëy boobu nga xam ne Yàlla tudd na ko ay tur yu bari ci Alxuraan yoo xam ne yépp ak raglu ak ñàng lay teg. Balaa gëm mat ñu gëmaale ko. Dafa mel ne nag yëngu yi am ci nit ñi, li ñuy seetlu day mel ne am na jëf yoo xam ne dañuy jàpp ne ku koy def boo gëmoon bis penc doo ko def. Kon mat nay bàyyi xel bu baax a baax, mbokk yi. Bis la boo xam ne sunu Borom nee na: yéen jaam ñi, bàyyi leen xel bis boo xam ne yéen ñëpp danañ leen delloo ci seen Borom mi leen bindoon. Kenn ku ne la nga jëfoon mu fay la ko ba mat sëkk, kenn du tooñ kenn. Fii dañu fi indi ngir jëf, waaye bis penc nag fa la ñuy fayee jëf yi. Moo tax yawmal xiyaam bokk ci ay turam yawmu diin, bis bi ñuy fay jëf yi, waaye nag li nga jëfoon rek lañ lay fay bokk. Yàlla tudde ko tur yu bari yoo xam ne yépp ak ñàng lay tekki. Bokk na ci as-saxa, bis boo xam ne bisu yuuxu, bu yuuxu ga jibee bu bis penc taxaw, nit dana ne pëccët daw, seen mbokkam daw ndax bañ mu di ko topp ak. Yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi. Koo seen rek ngeen séqoon dara da nga daw ngir bëgg a mucc ci moom. Bis boo xam ne sunu Borom nee na 50,000 at la tollool sunu at yi, ci benn bis la. Yàlla ci lay dajale mbindeef yépp, la tàmbale ci Aadama alayhi salaam ba ci ki mujj a juddu ak yeneen mbindeef Yàlla yépp ci benn ëtt. Su moom dañu ko dajale, wàcce jant bi ba dañuy wax ne seen diggam ak nit ñi du mat 2 kilomètre. Nit ñi di ñaq, kenn ku ne nag na nga doon jëfee rek noonu ngay ñaq. Ci jëfalul Yàlla dara, aw ñaqam mën naa àgg ba ci ay noppam, labal ko. Te li doy waar, tiisu foofa day metti, waaye dee du ci am. Fii ci àdduna aw tiis mën naa metti, waaye bu jéggee dayoo nit ki faatu noppalu. Foofa nag lu tiis yu metti metti it, bakkan ba du tàggoo jëmu jëmam. Loolu mbokk yi mat naa bàyyi xel. Bis la boo xam ne ci la sunu Borom di génne nit ñépp ci seeni bàmmeel. Ñépp la ñuy génn ci seeni bàmmeel. Bu ñuy génn, yaramu neen la ñuy def, tànki neen la ñuy def, benn cërit du manqué ci ñoom, ba ci li ñuy dagg ci góor ngir bu duggee néegu góor, buy dekk yowmal xiyaam day dellusiwaat. Nit ñi lu mat sëkk, cër ba manqué fii ci àdduna, bu yowmal xiyaam borom bu lay dekkal, lépp lay dekkal, lay dekkalal. Bis bu ñàng lool. Soxna Aysa, ba ko Yonent alayhi salaam waxee, soxna Aysa da ko ne woon: waaw, góor ñi ak jigéen ñi di jàkkaarloo daf yaramu neen. Mu ne ko: soxna Aysa, bis ba gën naa tar loolu. Foofu nit tëlu fa di xool awray nit. Waaye ñu baax ñi, Yàlla dañ leen teral, ñoom lañ njëkk a terale, jox leen ay yére ñu muur seen awra. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Bis la boo xam ne, mbokk yi, Yàlla dana dajale ñëpp benn ëtt. Njàqare ak tiis ñëw wër nit ñi. Njàqare loo xam dana tax gone gu dooru juddu bi jaaw. Ñëpp buqi seeni bët, kenn du mën a xef ndax tiitaange. Xooli nit ñi yéeg àgg ci seeni bool yi. Mu mel ni bu mënoon a génn dana génn ndax njàqare lu metti. Bis boo xam ne ci la Yàlla di wuññi mbóot yi fii ci àdduna. Nit ñaa ngi jëf ay jëf di làqatu, di nëbbutu, kenn gisu leen. Yowmal xiyaam nag, mbokk yi, làqatu amu ko. Ci kanam jaam Yàlla yépp, sa lépp day feeñ. Kon kuy def ci ñun bay boo nga def lu leer, lu leer, lu leer, ndax dara nëbbuwul. Ci kanam sunu Borom lépp dana feeñ, jaam ñépp di ko gis. Moo tax bis boo tudd yawma tubla sarair, bis boo xam ne suuf mooy nettali. Suuf mi nga ne ci kawam di def, mooy nettali nga doon def. Ay xabaaram yépp dana ko nettali. Say cër mooy seere ni yow li nga doon def yaa ko doon def. Foofu amul weddi, mbokk yi. Bis la boo xam ne nag Yàlla dana ci teral ñu baax ñi, muy wàllu yeeg ambiyaaw yi ñu demee noonu. Ci alxawdu am na dex goo xam ne nit ñëpp aw mar la ñuy dekk wàlle. Ñëpp aw mar la ñuy dekk wàlle. Li ñuy gën a bëgg bu ñu dekkee mooy naan.
Yàlla terale jullit ñi, way gëm Yàlla yi, dex koo xam ne ga ci gën a màgg, ëpp ca, gën caa neex mooy dexu yonent bi alayhi salaam, muy Kawsar. Waaye yonent bu ne dana am ak dexam ak njabootam. Waaye nag dexu yonent alayhi salaam ña cee naan nag mooy ñi doon gëmul Yàlla ko yonentam, doon topp sharia. Ñoom buñ dikkee danañ naan, te ku ca naan du doo marat. Boo xasee naan moom xéewal dikk na goo xam ne man ngay naan rek ngir bëgg a naan, waaye aw mar du taxatee naan. Teraanga ju la Yàlla terale jullit ñi boobu. Waaye nag am na ñu koy jub ñu dàq leen ndax seeni melo ak seeni jëf. Yàlla na Yàlla musal ci ñooñu. Képp ku wottee diine Yàlla ji, li Yàlla andi nga wàcc ko fi jaar feneen, bu yomal xayma boo jubee dex ñu dàq la, donte ci xeet wi nga bokk. Lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Bis la boo xam ne it mooy bisu ramuma. Ñépp dañuy taxaw, bindee fi taxaw di nekk digal su borom mi àtte. Ñépp jàq, yonent bu ñu mës a xam dañ la song ne la wax, ndax di nekk loo xam ne xamu fu muy mujj. Léeg-léeg nga xam lu leer sax mu noppalu benn yoon mooy tane, waaye ku ñu song rek mu ne sama bopp, sama bopp laa tal. Ci la ñuy dem ci sangu bindee fi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek moo ñemee jóg tiinu suñu borom, mu ne ko yow tiinu loo tiinu ñu tib la. Yàlla ñëw atte jaam ñi. Mbokk yi, ku am kilifa gu mel noonu war nga koo déggal, war nga ko bëgg, waaye war ngaa jéem a xeñtu mbooram, ndax mooy tax nga am daraja boo ëllëgee. Bis penc ci mbokk yi, bis la boo xam ne ci la ñuy xeetale bakkan yi. Nit ñi fii ci àdduna mën nañu bokk lu ne, bokk ak mbokk deret, bokk ab liggéey, bokk fuñ dëkk, bokk aw yoon, bokk lu mën a doon, waaye yawmal xiyaam moom ñi bokkoon jëf ak i melokaan ñooy ànd. Moom Yàlla tudde bis bi nga xam ne ci la ñuy ber cër yi, ber bakkan yi par kenn. Foo mën a dëkk, ku la mën a jur, boo baaxee jub, boo ëllëgee ak ñu baax yéene ànd. Malaaka yaak siddiquun, awliya yi, Yàlla na Yàlla boole ci ñoom. Waaye ku la mën a jur nag te jagoo, boo ëllëgee ak ñu jagari ñooy ànd. Ñi xaritoo ñëpp yawmal xiyaam ay noonu la ñuy doon, ba mu des ñi xaritoo ngir Yàlla. Ñëpp ñu xaritoo ay intérêt boole leen, ñu ànd di ko lijjanti, di nëxal, di lëndëmal. Fii ci àdduna la ñuy amee njariñ, waaye yawmal xiyaam ay noonu la ñuy doon, di weerante. Mbokk yi, bis boobu mooy bis boo xam ne bu takkusaan jotee ba jant bi waaj a soo, ci la nit ñi tasaaroo nekk ñaari kuréel. Ñi jëm ndeyjoor jëm aljanna, Yàlla na Yàlla boole ci ñoom, ak ñoo xam ne càmmoñ la ñuy jëm, waliyaasu billahi taala. Ñaari kuréel ñu ñoom ñooña bis ba jeexee, ku nekkul aljanna ma nga sawar. Kon luy tax mucc ci sawar dem aljanna, mbokk yi, jar na bàyyi xel. Yu bari nag dana xew ci bis ba, ñu bar ko bàyyi xel. Bis bu ñëwee, malaaka yi dañuy wàcc. Malaaka yi ne ci asamaan si gën a jege ñooy wàcc gaw nit ñi. Malaaka yi ñaar asamaan ñaareel ñëw gaw ñooña ba mu nekk juróom-ñaari ndomba, nit ñi ne ci digg bi. Sunu borom ñëw subhanahu wa taala ci màggam ga, teew te mës a wuute, ñëw àtte jaam ñi. Bokk na ci xew jàkkaarloog Yàlla. Mbokk yi, ñun ñëpp ku ci ne da nga jàkkaarloog sa borom ba mel ne yow dong la bindoo, da nga wéet ak moom, muy lañ ba say mbir. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Loolu ku ne ci ñun war na ko teg ci kanamam ak lu mbir yi bari bari. Bis la boo xam ne danañ ca peese jëfi jaam bi. Li nga def ci àdduna lépp, am na ay malaaka yu ko Yàlla dénk, lu mu néew, lu bari, lu mu rëy, lu mu tuut, ña ngi ko bind. Bu yomal xaamee danañ ko teg sa kanam, yu baax yi nekk nii, yu bon yi ne nii. Ñu jël lu baax li teg ci balance, jël lu bon teg ci balance. Balance bu wat nga jëm foofa. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Loolu it jar na di sóor, mbokk yi, te jëf ngir àgg ca. Bis la boo xam ne it danañ tasaare téere, nit ñi taxaw, naaju tàng wi, kenn ku ne ab téere naaw jëm ci yow. Du mu kenn du téere, kenn du mooy kenn. Ku nangoo sa téere ndeyjoor, ndax sa xel dal, ndax ak baax la, waaye ku ko nangoo càmmooñ, aw ay la cay fekk. Kon kuy jëf, na nga xam ne li ngay jëf nag, bu yomal xaamee, ñi mënta jàng sax dañu mën a jàng, dañ lay ubbi rek, iqra kitaabak, jàngal sa téere, àtte sa bopp, li ci nekk lépp yaa ko def. Te su boobaa da nga fàttaliku, ndax bis bañ ci taxawee ñëpp dañuy fàttaliku seeni jëf. Mu mel ne yaa ngi fàttaliku ba ngay def nangam, bu def safaan, bu dee yiw. Mbokk yi, bis boobu jar na di waajal, jar na bàyyi xel baax a baax, mbokk yi. Bis la boo xam ne dana ñëw te sikk sàkk nekku ci, kon war nañ koy waajal. Ñun ci bari ci ñun nag, ni ñuy jëfee doo ci dégg ñu bàyyi xel bis penc. Liñ koy waajal, mbokk yi, mooy jëf lu baax te Yàlla tax. Fii ku fi nekk, jëf moo la fi indi. Boo jëful, bu yowal xamee doo am dara. Te Yàlla day teg ci balaas. Su jëf yu baax amul, amul kenn ku baax ko fi bàyyi mu dimbali la, balaas ba ci des mooy not. Te kooku ummuhu haawiya la borom waxoon, këram mooy sawara, waliyaasu billah.
Waaye jëf ngir Yàlla la ñu wax it nag, mbokk yi. Nit dana jëf lu bari te Yàlla taxul. Sunu Borom amut soxla, mbokk yi, ci jëf ju Yàlla taxul. Kon nañ jëf ngir Yàlla. Saa bu jàmbee jëf lu mbir baax baax te Yàlla taxul, loolu njistal lay tudd. Te sunu Borom, njistal boo ko defee da ngaa bokkaale Yàlla. Yëpp islam nee na bokkaale bu ndaw bu nëbbu mooy njistal. Waaw, njistal bokkaale bu nëbbu la, ndax jëf li ñu war def ngir Yàlla, yow nga ci sóor nit ñi, di bàyyi xel nit ñi. Moo xam dañ caa bëgg aw tagg wala dañ caa ragal aw ŋàññi, waaye looy def rek, mbokk mi, def ko ngir Yàlla, ngir bu ëllëgee mu amal la njëriñ fa kanam suñu Borom. Nit ñi seeni wax ak seeni melal amalul la njëriñ yomal xiyaam. Kon booy def, defal ngir Yàlla, bu ëllëgee nga mën a bokk ci ñiy mucc. Loolu maa ngi koy bàyyiloo sama xel sama bopp ci jamono ji nga xam ne, mbokk yi, dafa mel ne nit ñi àdduna, alal, nguur, mbooloo fàbbi nañu bari ba jàpp nañ ne ngir am loolu lépp dagan. Saa bu xëcc dara jotee ngeen dégg nit ñi ñu rey nit ñi, di wax lu ñaaw, di def lu ñaaw, ñaaw te fii ñu du ko dégg. Ndax lan? Mbirum àdduna moo xam ne fii la yam. Yow la ngay xëccoo xamoo danga jotam deet, xamoo ba xam boo ci jotee dina jëriñam deet, nga nar a mabbu sa diine, nar a yàq sa àllaaxira ngir xëy joo xam ne xamoo fuy mujj. Ñaata nit, mbokk yi, ñoo lijjanti ba am alal duñ jeex, dox tuuti ñàkk lépp, gën a torox nit ñi. Ñaata nit ñoo fi falu, yilif mbooloo, xëy ñàkk lépp, doon ay baadal yoo xam ne tekkeetuñ dara. Kuy xalaat yooyu, mbokk yi, yaakaar naa doo def lu ñaaw. Nañu bàyyi xel bis boobu nga xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu waxoon na ne bis la boo xam ne bu dikkee la fay jëriñ nit mooy ay jëf, la fay jëriñ nit mooy ay jëfam. Nee na mbokk yu baax amu fa njëriñ, ndax bu yomal xiyaam taxawee mbokk yi dañ koy dagg. Diw mbokkum diw amut, yow ak say jëf ci la ñuy xool. Yowmal qiyaamati laa yughni siwa amalin amiltahu duuna ixwanin wa axdaani. Nee na mbokk yu baax, ay xarit yu baax yu doon def lu baax te defoo lu baax, bu yomal xamee du ngeen gisee. Mbokk yi, loolu ab jàjj la képp koo xam ne ñu baax la wër, ngay ndamoo lu baax loola, amaana sax ngay jariñu ci seen baax ga, waaye defoo lañ doon defe. Man nga ci am teraanga ci àdduna de, waaye bu yomal xamee doo leen gis, duñ la gis, ndax du ngeen bokk fi ngeen nekk. Ñu bàyyi xel wa ida nufuusu zuwijat, bis bi ñuy peerale cër yi, bakkan yi, ñu war a ànd ànd, ñu bokk ñu mel, bokk luñ doon def. Mbokk yi, nañu bàyyi xeloo suñu dund, lu àdduna naqar naqari, lu jamono ji metti metti, nañu sóor loolu. Bis buy ñëw la, te lépp luy ñëw nag lu jege la. Moo tax bokk ci ay turam bis bu jege bi, loolu nañ koy sóor, mbokk yi. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Wa ba'du, fa inna mimma yaxdusu fi hada al-yawm al-azim nuzul al-malaikati min as-samawati as-sab'a wa ihatatihim bin-nas wal muqabalat al-fardiyya ma'a rabb subhanahu wa wazna a'mali al-ibadi wal hisaba wa nashra al-kutub والشفاعة التي تطال المؤمنين الموحدين المذنبين والصراط الذي يجوزه الناس بقدر أعمالهم وهو جسر خطير فوق جهنم إلى الجنة. إن هذا اليوم أيها الإخوة حق لا ريب فيه، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. ولهذا يجب علينا وجوبا مؤكدا أخذه بعين الاعتبار في خضم الاهتمامات المادية الطاغية التي ضعف معها الوازع الديني في كثير من العباد، وكثرت بسببه المعاصي والملاهي، وانتشر معه النفاق والرياء. إنه اليوم الذي قال عنه شيخنا العبد الخديم قدس الله سره: يوم القيامة لا يغني سوى عمل عملته دون إخوان وأخدان. عباد الله، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين، فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم.
UCAB FM.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla suñ Boroom tabaraka wa taala, Yàlla mi ñu jagleel Faratay aj ci suñu dund benn yoon. Xam ngeen ni xutba bi weesu ak bale ca gannaawam yépp ñoo ngi ko doon def ci aj ak i ngëneelam. Tey ñu bëgg a leeral rek tuuti ci xeeti aj yi nga xam ne ñi Yàlla may ñu war a dem Màkka war nañ ko yóbbaale ci xam, ba buñ demee gindi leen yomb, donte danañ ànd ak ñoo xam ne sax mu di commission danañ leen taxaw, waaye doomu aadama fattu da koo yomb, ba tax na su jógee jëm ci mbir war naa xam su demee ca mbir moomee nu mu cay taxawee, ba bijjanti ga ka koy bijjanti du sonn. Looloo tax ñu taamu saa yu nekk gannaaw aj moom dafa nekk loo xam ne lu fi jiitu lislaam la ca jamonoy Sayyidina Ibrahim ma Yàlla waxoon ne ko wool doomu aadama yi rek ñu ñëw wuy si la aj si Makka. Boo ko defee day fu ne ci àddina doomu aadama yi danañ fa jóge ñëw Makka. Te bu boobaa lii ngay jàmbat ci sa njaboot gii nga dëkkal fii nga xam ne mënuñu fi liggéey, amuñu dara luñ fi def, lépp dana fi yomb, ndax lépp doomu aadama yi danañ ko fi indiwaale. Loolee ñuy dem di dem ba aj mujj soppeeku itam nag, nga xam ne lu mënatu la ñàkk ci société la, nit ñi di ko def di jóge fu ne di ñëw. Waaye kenn ku nekk da ngay ñëw indiwaale sa ngëm-ngëm ak say pas-pas, ba tax na kaaba gi wax nañ ne lu war a mat 60 wala 360 ci ay xiram yu tegal ñett ña nga woon ca biir kaaba ga, ñu def ko fa. Kenn kuy ñëw ku nekk xiram woowaa la tax di ñëw, boo ñëwee it moom ngay woo, la ngay ñaan moom nga koy ñaan. Te foofee ca cosaan nag mu doon ak néegub Yàlla. Ñuy dem di dem ba Yàlla suñ boroom tabaraka wa taala ubbi Màkka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw raxas kaaba ga ak mbooleem lu fa nekkoon ci xeetu xiram. Aj ga mujj nekk rek lu ñu jublu Yàlla suñ boroom tabaraka wa taala ci benn barab bu ànd ak ndigalul Yàlla. Boobee ba nëga nit nag jullit yi di fa jublu di dem di aji Màkk. Kon jaadu na jullit bu jóg jëm fa bu nekk nga xam fi nga jëm fan la, xamit la la fa war, xamit na nga ko war a defee ba suñu boroom nangul la ko ci anam ya gën a sell. Kon kiy jóg di aji aj Makka, ñun ci lislaam amuñu fenn fuñ ko mën a jàngate, amuñu it fenn fuñ ko mën a xamee fudul ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe rek. It xamuñu yeneen Makka judul Makkatal mukarrama gee nga xam ne mooy baytullaahil xaraam, fa la nekk, fa la Safa ak Marwa nekk, fa la maqaama Ibrahima nekk. Donte ñiy wax ña ngay wax la ñuy wax moom ñun amuñu ci soxla, ndax Yàlla moom suñu Seydina Muhammad la yónni woon ci ñun, te Seydina Muhammad moo ñu waxoon ne xuzu anni manasikakum, seenug jaamu Yàlla jëlee leen ko ci man, ni ngeen di aje it jëlee leen ko ci man. Aj nag ci lislaam ñetti xeeti aj yi ñoo ci am. Aj gu ñuy tudde tamattu, nga xam ne da ngay umra summiku la la daganoon, la lañ la tere woon lépp dagan la ba ngay soluwaat ngir dem aji. Loolu jëkk loolee ñu di ko tudde umra. Geneen gi ci des mooy ifraat, nga xam ne aj képp ngay def, boole woo ca umra, boole woo ca leneen, aj donga la tax a jóg. Geneen ga ci des mooy xiraan, nga xam ne da ngaa boole aj ak umra, looy def nga def ko ñaari yoon. Ñetti xeeti aj yi ñoo yam, ñoo am. Kon ki jóg bëgg a jóg dem aji te taamu aj gu jëkk gi nga xam ne mooy tamattu, te boroom xam-xam yu baree baree bare wax ne moo gën ci aj yi, mooy su demee bay armal bu sangoo nga xam ne càngaay la, sunna la ci moom. Sol ga muy sol yére armal ya it sunna la ci moom. Ba noppi it nag na jëfandikoo ci xeetu lat ko lañ bu mu am muy gët, su fekkee jàppandi na, daal di yéene nag xeetu aj wam bëgg. Waaye bu fekkee day tamattu, day wax ne nawaytul umra wa ahramtu biha lillah, maa ngi yéene umra, moom laa armalalit Ngir Yàlla, wala mu wax labbayka allahumma umratan, Yàlla day suñ boroom tabaraka wa taala, maa ngi lay wuyu ci umra. Su ko defee dal di dem nag tàmbali labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak, ba ba muy egg Makka. Fan ya muy defit muy def loola ba ba muy noppi ci umra joojee. Waaye su demee ba dugg, la muy jëkk a def mooy lan? Bu duggee ca Kaaba ga, na tàmbalee ca Xajarul Aswad, am na luñ fa rëdd luy wane ne màndarga mi fii la toll, mu wëlbatiku jàkkaarloog moom, wax allahu akbar ñetti yoon, baa mu dem ba man koo foon wax allahu akbar ñetti yoon, tàmbali nag dox. Dox yu jëkk yi nag da koy waaxu, mbaa bu ko mënee cal, bu fekkente ne barab ba laaj na man ubbiku na ba yaatu, mu def ko waaxu waaxu mu dëgër, mbaa mu xaw a ñukk, def ko ñetti yoon, doora dox nag doxaay bu dëgër wër juróom-ñaari yoon, daal di dem dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, dal di wàññi karawam, dal di summiku. Loolu la ñuy defee tamattu. Su ko defee bu summikoo nag toog ba ba ñuy wax ne tey jii la yow mu tarwiya. Yow mu tarwiya mooy lan? Yow mu tarwiya mooy bisub juróom ñetteelu fan ci weeru Tabaski. Bis boobee lay xëyee dal di defaat nag moom armalaat ca biir Makka fa mu dal, wala bu fekkee dafa nekk ca la wër Makka it mu armalewaat foofa, armal boo xam ne it nag aj la cay yéene. Dal di fay xëyee nag dem Mina. Bu demee Mina yendu fa ba ngoon, fanaan fa ba fajar, ba julli suba. Yendu ga it na muy demee mooy nii: fa lay jullee tisbaar, fa lay jullee tàkkusaan, fa lay jullee timis, fa lay jullee gee, fanaan fa ba fajar, mu julli fajar. Bu jullee nag ba noppi, fas yéenee dox bu jant ba fenkee wuti Arafat ci juróom-ñeenteelu fan ba, dal di dem Arafat. Arafat nag bu demee wane nañ fay màndarga. Bu xasee dugg ca frontière bu Arafat, xam ne fii la Arafat tàmbalee, fu mu fa taxaw baax na, fu mu fa taxaw rek baax na, ba mu des fa ñuy wax bat na Arafa, na ko fexe ba ñu wan ko màndarga yi ba buy taxaw bu mu fa taxaw, ndax foofa yonent bi waxoon na ne fu ngeen fi taxaw rek ci Arafa la bokk, ba mu des barab bii. Loola it des na ko màndargaal ba kiy dem dana ko xam bu demee. Su ko defee bu fa yendoo ba ngoon, mu jóge fa dal di wut si Musdalifa. Bu ñëwee Musdalifa it fanaan fa ba julli fa suba. Bu fa jullee suba dal di waaxu wuti Mina. Su demee Mina jawal dem sànni ji jamra. Bis booba moom sànni jamratul aqaba lay def. Bu sànnee ba noppi nag, bu ko neexee summiku. Ñoom ñi aj ñépp it, ku ca sànni ba noppi, bu la neexee nga dal di summiku ci ñetti aj yépp. Summiku googee boo ko defee ba noppi, dal di sangu watu, bu la neexee dal di dem nag rend ji sab gàtt, mbaa nga dem tawaafi ba ñëw rendi sab gàtt. Loo ca def baax na, waaye boo ko mënee toftale nag, toftale ga moom mooy la gën. Noonu la ñuy aje ci ki nga xam ne léegi day def tamattu. Kiy def xiraan mbaa muy def ifraat nag, la ko tàggale kee moom, bu xasee sol armalam ngir dem aji, du ko summi benn yoon, du watu, du def lenn. Suy def tawaaf itam, tawaaf ba muy def tawaaful xuddoom lañ ko tuddee. Bu ko defee tawaaful, bu ko defee it nag, bu ko defee mën naa bañ a tawaafaat. Moom mi nga xam ne ifraat lay def, mën naa bañ a tawaafaat, wala mën naa bañ a dem doxi saf tawaaf. Moom ñëpp a koy def, waaye lee tawaaful xuddoom la tuddoon, lii ci des tawaaful ifaada la. Waaye kon daw Safa ak Marwa moom benn yoon la ko kooku di def. Ki nga xam ne mooy ifraat lay def moom benn yoon la koy def. Kële it bu ko neexee def ko benn yoon, waaye day des ak armalam ba ba muy sànni jamra. Bu sànnee jamra rek ci lay doora watu. Bu fekkee moom dafa yóbbuwaalewul woon li ñuy wax hadi. Hadi mooy lan? Gàtt bi muy yóbbu, moo xam nag aw xar la, moo xam aw bëy, moo xam giléem, moo xamu nag. Bu ko yóbboo, bu demee ba sànni jamra ba noppi, ca la koy rendi. Bu ko rendee nag, saña dal di summiku, Ak ajam dal di mat. Su ko defee lépp luñ ko tere woon dana dal di dagan ci moom ci bisub boobee nga xam ne ci la ñuy sànni jamra. Bu ko neexee watu, bu ko neexee itam wàññi karawam, watu nag a gën. Waaw, soo ko defee ba noppi dem tawaafi, tawaaf ba ngay def tawaaful ifaada la tudd. Ñoom ñett ñëpp tawaaf boobee mooy tawaaful ifaada, waaye daw nag Safa ak Marwa wala moom am na ci ñoo xam ne bu leen neexee bañ koo def, ndax ñoom benn yoon dong la leen war. La leen waroon lépp ñu araamaloon leen ko, tere woon leen ko, dal di dagan, ñu fas ko, ñu man koo jëfandikoo ca nañ ko bëggee, seenu aj dal di jeex. Waaye it ñu xam ne kii dem Màkka di aji, su demee ba egg niñ ko waxee woon léegi rek, saa yu ñu nee tey jii la juróom-ñetti fan ci weeru Tabaski, na xam ne bis booba la gën ci moom mooy mu dal di xëy jawal Mina, yendu ji fa, julli fa waxtu yi juróom, tisbaar, takkusaan, timis ak gee, niñ ko waxe woon léegi. Fanaan fay ba julli fa suba, door a xëy jublu Arafat. Ki nga xam ne it dafa jóge cim réewam bis juróom-ñetteel boobee nga xam ne moom fekkewut taxaw fanaan nga wala yendu ga ca Mina, su ko neexee mën na su eggee rek dal di jawal Arafat ca bisub Arafat ba, bañ a jaar Mina. Su eggee yendu fa ba ngoon, ànd ak nit ñi la ñuy def. Moo xam nag ci bëccëg bi la, moo xam ba ca guddi, waxtu wu mu fa taxawee rek ak lu mu gàtt-gàtt, bu fekkente ne ko war a aj Màkka la, nga xam ne gàpp ko aj jot na ci moom, man maa nga fa, loolee ak ajam mat na, parce que dañuy wax ne alxajju Arafa, aj gépp mi ngi ci Arafa, taxawaayu Arafa. Lépp boo ko defoon te taxawoo Arafa, sag aj matut, ajug Màkka wàccu la ci sa dund. Kon taxawaayu Mina boobee ñuy yendu sunna la, doonul warteef woo xam ne forcément nit ki daf ko war a def, waaye taxawaayu Arafaat moom warteef la ci képp ko aji. Boo ko defut sak aj matut, ndax dafa bokk ci ponk yi. Dañuy wax ne ponki aj ñeent la, ñu ngi koy tënkee nit tasawu. Nit tasawu mooy lan? Yéeney ak armal, yéene ja ànd ak armal, tawaaf al ifada ak sa'yi bayna Safa wal Marwa ak wuquuf Arafa. Ñeent yi ñooy ponk yi nga xam ne bu ci manqué rek aj ga manqué na, waaye taxawaayu Arafa moom mooy lépp. Waaye ñu xam ne ñetti aj yi aj ga ca gën ci li boroom xam-xam yenn yi wax mooy ajug tamattu gi nga xam ne da ngay dem jiital umra ba summiku ca umra bi, toog ba nit ñi war a dem nag ca bisub juróom-ñetteel boobee nga armalaat foo mën a nekk dal sa ca sab dal wala ca biir Màkka, foofa mën a armale nga armalaat. Su ko defee nga door a dem Arafa, waaye armal googee nag du bokk ak armal gu jëkk gii nga xam ne léegi ñu ngi ko tudde woon armalub umra, mais armalub aj la tudd. Foofa it nga leeral nag xeetu aj wa ngay def, moo xam ifraat la, moo xam xiraan la. Tamattu moom yéene woon nga umra ba noppi, léegi booy defaat yéene aj ngay def. Ba tax na dañuy wax sax ne ñoom kii def xiraan baa muy def umra su ko manoon, muy def ifraat wala muy def xiraan li ko su ko manoon, day far eggale yëf ya rek, tawaafam baag yépp mu far ca dolli dox Safa ak Marwa, watu wala mu wàññiku, astaghfirullah, dal di summiku ba armalaat ngir dem Makka jot ngir aji, mu door a armal ngir dem Mina, dem Arafat, door a mottali ay jëfam. Bu ko defee léegi aj googa dootu doon xiraan, dootu doon ifraat, waaye ajug tamaton lay doon. Loolu nag ñi ko man mooy ñi nga xam ne yóbbaale wuñ woon li ñuy wax hadi, muy gàtt boobu ñu war a yóbbu. Ka ko yóbbuwaale moom Bu xasee yéene xiraan mbaa mu yéene ifraat, mënatu la def lenn lu dul benn ba mu yéene ca yooyee, ndax duutu sañ a summi ko lu dul dafa sànni jamra ba noppi. Ca bis bañ war a rendi, mu sànni jamra ba noppi, rendi gàttam, ndax foofee mooy kóllëre gi nga xam ne gàtt bi foofee les ko war a def. Bu ko defee ajam door a mat. Li gën nag mooy toftale jëfi aj yi, sànni jamra jëkk, muy jamratul aqaba, rendi sab gàtt, watu mbaa nga wàññiku, door a dem tawaafi. Boo ko defee ba noppi nag, su fekkee da nga doon nekk koo xam ne xiraan ngay def mbaa nga doon def ifraat, nga dem doxi Safa ak Marwa. Su fekkee defoo ko woon jëkk taxawaayu Arafat. Lii nag ngëneel la. Bu ñuy wax ne léegi nangam baax na waaye nangam a gën, noonu lañ koy waxee. Lii baax na waaye lii moo gën, toftale ko nii moo gën, waaye leneen loo ca jiital mën naa wuutu moroom ma, tey def nga ko fa nga ko war a def. Ndax dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko laajee ci jëf yi ban moo ci war a jiitu ak ban moo ci war a mujj, wala kii ñëw ne ko def naa lii ndax naa nga ma waroon jiitu, daf ko ne loo def baax na, loo noo ko defee rek baax na, loo ci jiital rek mën naa jiitu moroom ja ca des, donte lee gën. Ba laajees na ko sax ne ko léegi man de damaa daw dem def Safa ak Marwa jëkk may tawaaf, mu ne ko defal loolu baax na. Kon diiney lislaam ji lenn lu ci budduxatal nit, mbaa lu ko ci sonal, mbaa lu ko ci indi jiixi jaaxa joo xam ne day tax ak jaamu yàllaam yàqu, moom nekku ci. Lépp la Yàlla yombalal jaam bi. Li am solo rek mooy yéene ji sell te nga jóg defi ko ngir ki la ko digal. Lii rek mooy li ci am solo. Kon nañu sellal yéene yi, nañu sellal jëf yi, nañu ko jëfit te Yàlla tax, bañ cee rax leneen. Leneen la ca des buñ ko séqik suñ moroomum jaam, xam ne jaam la ne ñun, ñu jox ko wàccuwaayam. Bu dee yonent, ñu jox ko wàccuwaayam. Bu dee waaye Yàlla di wali yi, ñu jox ko wàccuwaayam. Bu dee koo xam ne suñu moroom la it, ñu jëflanteeg moom jëflante doomu aadama ak doomu aadama, te ràññee nag jëflante jullit lu mu war a jëflante ak moroomum jullitam, te sellal yéene yi te Yàlla tax, sellal jëflante bi itam. Yàlla nañu Yàlla suñ boroom tabaraka wa taala nangul suñuy jëf yu baax, te boole ñu njëggal, defal ko bépp jullit ci kaw suuf. Allahumma amin wa aqimi salaa.
UCAB FM.
Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk ci ñu ngi sant sunu borom di julli ci Seydina Muhammad te di leen baal wax, ñaan sunu borom mu boole nu jéggal ñun ñi ci kaw suuf ak ñu nekk ci biir suuf ñëpp. Ñoo ngi dellu si di fàttali sunu bopp te di leen fàttali nu bokk ñëpp ragal Yàlla ci li mënu digal ak li mënu tere. Waaye nu bokk xam ne ñetti baat ngi nii sunu borom tudd na ko ci Alquranul Karim 90 yoon yu manqué benn, muy yaa ayyuha allazina amanu. Sunu borom baamu na ko 90 yoon yu manqué benn ci diggante sooratul Baqara ba sooratul Tahrim, di ci woo ñu gëm Yàlla. Lépp lu mu nuy digal wala lépp lu mu nuy tere mu ngi ci gannaaw ñetti baat yooyu. Moo tax Ibnu Mas'ud radiallahu anhu dafa wax ne su ngeen déggee borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu, na ngeen ko diglu diglu bu teey, ndax la cay tege yiw la wu muy digle wala aw ay wu muy tere. Moo tax saa boo jàngee Alxuraan baag si ci yaa ayyuha allazina amanu, góorgóorlul bu baax ba la cay tege bu la ca kenn man, muy lu ñuy digle wala lu ñuy tere. Ci la sunu borom wax ne yaa ayyuha allazina amanu istahinu bis sabri wassalaati inna Allaha maa sabirin. Mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, def leen muñ ak julli muy seen ndimbal, ndax sunu borom kat muñ kat ya la àndal. Ci la nu tere itam lekk riba, wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu riba adhaafan mudaafatan wa taqullaha la'allakum tuflihun. Nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen lekk riba di ko ful ak fulaat, ragal leen Yàlla ndax ngeen texe su ëllëgee. Ci la nu wax itam gravité bi nekk ci fen. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna maa laa tafaluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa laa tafaluun. Borom bi nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, lu tax ngeen di wax lu ngeen du def? Mu ne mer mu mag la fa Yàlla ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def. Ci la nu wax itam ñu wattandiku safara te wattandiku loo ko ñi ñu jaboote sunu njaboot. Yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Borom bi nee na yéen ñi xam ne gëm ngeen Yàlla, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot safara. Sawara wa nga xam ne waquuduha naasu wal hijaara, la koy xam ba muy bérëx mooy doomu aadama ak i doj. Nee na alayha malaayikatun xilaasun sidaadun. Nee na nekk na ca ay malaayika yoo xam ne ñu dëgëri xol lañu, mën nañoo seetaan lu ne, duñ yërëm kenn. Laa yaxsuuna Allaha ma amaru wa yafaluuna maa yumaruun. Duñu mooy Yàlla ci lenn lu mu leen digal, te lu mu leen digal danañ ko def. Kon mbokk yi, ni sunu borom bëgg nu mel ko ci jikko yi mu gërëm yépp mi ngi ci gannaaw yaa ayyuhal lazina amanu yi ci téere bi. Te jikko yi defarwul, ñun ñëpp xam nañ ne moo fees dell àdduna. Ñun ñëpp nañ bokk xool lii tuuru ciy deret, rawatina dereti jullit ñi. Bari gi ëpp na, te li ci ëpp ay jullit ni ñoom ñoo koy tuuru, di ko tuur itam ci neen. Léeg-léeg mu nekk reyu tayeef wala mu nekk reyu njuumte, waaye bu mu ca am na lu ca borom bi wax ci téere bi. Sunu borom dafa wax ne wa maa kaana li mu'minin ay yaqtula mu'minan illa xataan. Sunu borom nee na jaaduwul ci ku gëm Yàlla muy rey ku gëm Yàlla ni moom ci lu dul njuumte. Waaye wa man xatala mu'minan xataan, képp ku rey ak ku gëm Yàlla te fekk ba nga koy rey da ngaa juum, nee na la la ca war mooy lii: fa tahriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaqu. Nee na na nga goreel ab jaam bu gëm Yàlla, na nga jox ndàmpaay njaboot ga mu bàyyi, lu dul ñu sarax la, maanaam ñu baal la ko. Loolu moo war ki rey te teyu ko. Ndàmpaay muy dee lay jox njabootam, goreel jaam bu gëm Yàlla, tuubale ko Yàlla. Léegi nag jaam amatul, li ko wuutu mooy woor ñaari weer yu toftaloo. Fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni tawbatan min Allah. Waaye wa man xatala mu'minan mutahammidan, képp ku rey ku gëm Yàlla te tey ko, nee na kooku laajuñu ko dara, fa jazaa'uhu jahannamu xaalidan fiha. Nee na ak payam mooy jahannam. Nee na itam dafay sax, te itam wa xadiba Allahu alayhi, merum Yàlla mi ngi ci moom, wala xanahu alayhi, wala xanahu, te it Yàlla rëbb na ko, wa a'adda lahu azaaban asiima, te sunu borom mi ngi koy dël mbugal mu metti moo xam ne mi ngi koy xar boo lekkee. Nga gis reyub jullit ni mu diise fa sunu borom ak ni mu baree léegi. Rey ku gëm Yàlla ni yow, reyin wu ñaaw, amoo loo lay lu dul da nga am yittey xaalis bu mu yore woon. Kooku benn gëmul Yàlla wala xamul li ci borom bi wax ne moo koy xaar su ëllëgee. Waaye faatu yi dul tayeef itam bari na lool, moo ëpp sax fuuf. Fan ya ca tege, 10 xale lañu wax ne ñoo faatu ci lakk ci benn hôpital ci réew mi. Nee nañ la ko waral mooy négligence, nee nañ moo ko waral. Loolu itam teg ay daan ñañu ko jiiñ doyul. Xatte baa nga fa sunu borom di xaar, di xaar képp ku ci sa loxo laal di nga jàkkaarloog sunu borom su ëllëgee tontu ay laajam. Mbokk yi, léegi jamono yàqu jikko yi àgg na ci xàmmeetuñu jikko yi ñi gëm Yàlla ak jikko yi ñi gëmul Yàlla, ndax jëf yu ci bari benn lañu. Te ba nga gëmee Yàlla nga am yoo sañ ak yoo sañul, mënatoo yem ak ñi wedd Yàlla. Borom bi mi ngi nuy wattandikuloo topp ñi wedd Yàlla. Sunu borom neen: yaa ayyuha allazina amanu in tutii'u allazina kafaru yaruddukum ala a'qaabikum fatanqalibu xaasiriin. Nee na yéen ñi xam ne gëm ngeen Yàlla, su ngeen toppee ñu wedd Yàlla, danañ leen delloo ci seeni tëstan, Maanaam dañ leen delloo fa ngeen jóge woon, ngeen weddiwaat, ngeen dellu nag perte. Ndax ñi gëmul Yàlla dañu ne ngéeje ñi gëm Yàlla weddi ndax ñu yem ak ñoom. Waddu law takfuruna kama kafaru fa takununa sawaan. Ku gëm Yàlla waru la bokk jikko ak ñi gëmul Yàlla. Ku bokk ak ñoom jikko fii ci àdduna, di nga bokk ak ñoom seen fay gu ñaaw gu ëllëg. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Te sunu borom dafa jëpp ñi gëmul Yàlla ba du wax ak ñoom ci Alxuraan. Yaa ayyuhal lazina kafaru benn yoon la ñëw ci Alxuraan, te bis penc la koy wax ak ñoom, ndax laa taxtasirul yawma la ca teg. Nee na leen bu bés pencee def leen naan ngant amul tey, bu leen felay dara, innamaa tujzawna maa kuntum ta'maluun, li ngeen jëfoon rek lañu leen di fay. Ñooñu ku gëm Yàlla waroo nuroog ñoom ay jëf. Kon bokk yi, noonu bokk maase tuubal Yàlla sunu borom, ndax yaa ayyuhal lazina amanu yi wàcce ci Alxuraan boobu moo ci mujj ci sooratu Tahrim, mu yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Noonu maase ci loolu nun ñëpp, ndax borom bi noonu bokk xam ne mooy mujj, moo nuy mujj ñun ñëpp, te buur la boo xam ne sañ-sañ lay doxe, lu ko neex def. Noonu bokk xam ne xale yooyu lakk ba jeex, su ko neexoon du am, te defuñu itam benn bàkkaar bu tax ñu yeeyoo faatu ku métti ko. Loolu nag war nañ cee am njàngat mu bari ñun ñi nga xam ne bàkkaar bu ne def nañ ko ci kaw suuf, ci ñu xam ne sunu borom lu mu namm dina ko def, kenn mënu ca dara. Su koy def doo ko yëg sax yow ba di ko, su ko neexee ba di ko fànq. Boobu buur ku mu tere nga të ne doo bàyyi, ne doo bàyyi li mu tere, ku la dig ne la mën naa dox sa digg ak moom su ëllëgee te mënulaa bàyyi loolu li muy tere, soo ko gëmee yow bànneex nga ko gëmee. Ba àdduna sosoo ba tey jii tiis yu baree bari am na fi, lu ne xew xew na fi ci aw metit, waaye lépp moo ko teewe, moom la neex, te bu ko neexoon du am. Kon xalaat bu baax mujjug sunu dund ci àdduna ak bis bu ñuy dajeek moom luy xew, ñaar yooyu war na noo mat sëkk yitte. Te nu wattandiku bu baax sunu noon bi nga xam ne sunu borom moo na ko wax ne mooy sunu noon ñun jullit ñi, muy seytaane. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwwa. Te moom bëgg-bëgg moom seytaane mooy kenn bañ a faatuwaale gëm Yàlla. Yàlla na ci Yàlla musal. Alxuraan dafay wax ne kamasali seytaane is qaala lil insaani ikfur falammaa kafara qaala inni bari'un minka inni axaafu Allaha rabbal alamin. Nee na dafay sax ci noppi nit rek naan ko weddil, weddil, di ko dig yu dul dëgg. Nee na ba mu weddi mu ne ko man nag dañ naa ba set wecc ci yow, ndax man damaa ragal Yàlla borom bindee fi. Kon mbokk yi, sunu borom nee na ci beneen yaa ayyuhal lazina amanu, mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li xadin. Nee na yéen ñi xam ne gëm ngeen Yàlla, na ku nekk ci yéen xool bu baax li mu jiital ci jëf tam di ko xaar ëllëg yowmal xiyam. Nee na na ngeen xam ne lu mu tuuti tuuti, lu mu sew sew, dinañ ko fa fekk mu dinu xaar. Mu teg ca wattaqullaha inna Allaha xabirun bi ma taamaluun. Dana it nee na ragal leen Yàlla, dana ngeen xam ne suñu borom ku deñ kumpa la ci li ñuy jëf, duñ jëf rek lu mu tuuti tuuti xam na ko. Kon nag bokk, Yàlla nu Yàlla defal ndimbal ba lim nu digal ñu man ko, Yàlla na nu Yàlla defal ndimbal ba li mu nuy tere ñu man koo bàyyi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad.
UCAB FM.